Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabiil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din, wa radiyallahu an cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, waa ak Samadiyya, sunu kilifa yu tedd yi nekk ci daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou Ibnu Cheikh Xadim, ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko te yàggal ñu ci ginnaawam. Di ziyaare mboolem koo xam ne sa numéro ngi ci daara ji, boroom xam-xam yi fi joxe njariñ yoo xam ne la tu'add wala tuxsa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jaajëfal, waaye di beral nuyoog ziyaar nag sama soxna yu tedd yi nekk ci daara ji te bëgg lu baax lool, macha allah, di ko topp, ku mel ni soxna Ndey Birane Fall, ñoom soxna Assu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Kon xam naa ñu ñëw génn seen jotaay bi ñuy tuddee siratu saalihaat fi majmuatu samadiya, muy jaar-jaari soxna yu baax yi ci daara jii di as-Samadiya. Kon tey ji ñu indi loon leen soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadimi Rasul, te teg ko rek ci ndigalul Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ñu dugaloon ci daara ji, te it ñu ciy déglu ndigalam fii ak ñu ngi koy man incha allahu taala. Kon soxna Muslimatu lañ bëgg a waxtaane tey. Xañ na dañuy jukki dara rek ci dundam, ndax moom ak dundam dafa fees dell ak ay xam-xam yuñ war a gëstu ak ay njariñ yuñ war a wax doom aadama yi ñu xam ko. Waaye nag li ñu ci waxtu wi may te Yàlla dogal ñu xam ko ci mu jóge fu leer rek, loolu la ñuy andi incha allah. Li ci des ku soxlaa gëstu mën ngaa wéyal gëstu bi incha allah. Bismillah. Soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikh al Xadim, foofu doy naayam ci xamle. Soxna Sëriñ Tuubaa moom la ñuy tudde alxaniyu ani taarifi, koo xam ne doyal na ci ñu di ko xamle, jaru ko, ndax boo ko xasee wax rek nit ñépp xam nañ ci moom liñ ci war a xam. Wakafa. Bu dee waajuram wu jigéen ñu koy wax soxna Faat Tuuti Jóob, soxna Faatimatu Jóob moomu te ñu daan ko ràññalee Faat Tuuti, xam nañ ne ci sëti Kokki la bokk. Waaw, bokk ci néegub seey, bokk itam ci sëti Kokki ci askanu Njóobeen. Nga xam ne ñu baree bari dinañuy dégg waa tàkku-tàkku yi, waa njàndam yi, ñoo ñépp ñoo bokk menn maam mi. Seen maam nag boo dàqee mu daw ñibbi Kokki ci sëñ Mataar Ndumbe mi sañcoon Kokki, mi Sëriñ Tuubaa ne mooy sangub jamono, ñu bokkal jamono mooy seenub sang ci wàllub diine. Kon kooku mooy yaayam, waaye baayam mooy Seexul Xadim. Kon ñu daal di continuer incha allah. Soxna Musli nag bi mu feeñee ci diggante bu tedd boobu, ceg feeñam it mi ngi tasee woon ak 1918. Loolu moo gën a lëng ci liñ wax. Kon mel na ne booba fekk na ne ña nga njaareem, ndax njaareem 1912 la fa sëñ bi dem. Kon bi 1918 bu dee moom la soxna si feeñ, fekk na ñu am njaareem lu war a mat juróomi at ba ca juróom-benneel ba soxna si di door a feeñ. Kon moom soxna Musli nag bi mu feeñee ba toll ci mata dal jàng, Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Loo lañ ko jàngal, lañ ko jox mu jàngal ko alxuraanul karim. Ni mu ko jàngale ñu bari ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ba mokkal ko ba bindal ko kaamil. Waaye it loolu moom bind kaamilu soxna Musli du xarwa. Li tax du xarwa mooy Cheikhul Xadim ay waajuram ndaxam, waaye waajuram bu jigéen wi di soxna Faat Tuuti Jóob rek bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi dafa yeggale xam-xam ci sëñ Ndaam Abdurahmaan Lo, bind juróomi kaamil. Juróomi kaamil soxna Faat Tuuti Jóob bind na ko. Waykat baa ngay wax xat katabat bi yadiha masaaxifa tuaddu xamsatan tura turaka aarifa. Kon bind na ci loxoom juróomi kaamil yoo xam ne boo ko xamee ba gis ko ba seetlu ko, da nga gis ne dëgg-dëgg xam-xam dëgg moo fa nekk. Ku am xam-xamit moo koy gisee noonu. Mbind mu rafet mu yéeme moo xam ne taar ba jéggi na dayo. Kon bu soxna Musli bindee kaamil itam ci loxoy sëñ Daam Abdurahmaan Lo, loolu du tax mu yéemee noonu. Kon jàngit xam-xam nag ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, njàng mu xóota xóot mu wóor ci diggante fiq ak tawxiid ak luxa ak lu ca aju, adab ak lépp rek, xeeti xam-xam yépp yépp soxna si jàng na ko foofee ca sëñ Mat Lamin Jóob ak Dagana yi, boole ci nag ak gëstu yu boppam yim daan gëstu. Ci.
Ci képp ku ko Yàlla dajaleeloon te muy boroom xam-xam ci jamono. Waa kay, soxna si daa di yaroo ci loxoy soxna Fatou Tuuti Jóob mi di waajuram, mu jàngal ko lu bare bare ci liggéeyu kër, liggéeyu jigéen ak nekki nag jaxasoog mbooloo ak yu ca aju, ba mu doon tànneef lool. Ak nag magam yu baax yi nga xam ne ñoom lu bokkal Seexul Xadim te ñoom ñëpp jege woon ko, mu mënoon a joti ci ñoom bu baax, mel ni soxna Maymunatu Kubra, soxna Faati Ja, ñoom ñëpp mu doon mën a joti ci ñoom, di jële ci ñoom it ay melokaan, ndax Sëriñ Tuubaa moom njabootam ñëpp benn lañu, te seenu melokaan it wenn melokaan la. Koo ci tagg ba noppi rek, boo dindee tur wa def weneen turu moroom ja, day daal di mën a nekk foofu. Ci noonu nag la soxna Njóoba mi nga xam ne ñoo bokk waajuru jigéen nekkoon ci loxoy sëñ Daam Abdurahmaan Lo. Bi mu wàccee liggéey nag, soxna Faat Tuuti lu jiitu muy nelaw waxoon na Cheikh Moustapha ne ko nañ ko soxna Muslimatu nañ ko joxaat sëñ Daam Abdurahmaan. Waaw, bi mu matee dem daara nag, ñu daal di koy jox sëñ Daam Abdurahmaan mi ko jàngaloon alxuraan, mu fas yéene ànd ak moom liggéeyal Yàlla. Ndax xam nga ne soxna Faat Tuuti Jóob jabootoon na ci kër sëñ bi, macha Allah. Ñenn ñi dañoo dem ak tuut tànk, waaye amoon na fa soxna Njóoba, moo magoon soxna Muslim, amoon na fa sëñ Ahmadul Muxtaar, amoon na fa sëriñ Abdul Muhaymin, amoon na fa itam sëriñ Xaamidun, waaye amoon na fa soxna Roqiyatu ak caatum Xaadimu Cheikh Muhammadul Murtada. Kon ñii soxna Faat Tuuti Jóob moo leen juróon. Ñenn ñi ci bari nag dañoo teel a wàcc, waaye soxna Njóoba moom nekk na fi ba nekk sëñ Ndaam ba am fa njaboot. Soxna Musli noonu, sëñ Muhammadul Murtada noonu, waaye ñi ci des nag taxu leen fee yàgg. Sëñ Abdul Muhaymin xaw naa dëgër tuuti lañ wax, waaye yàggu fi. Kon daal ñi ñooy ñi bokkoon ak soxna si waajur wu jigéen. Ci noonu nag lañ bi soxna Faat Tuuti wàccee it, Cheikh Moustapha moo ko jox sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Dañuy wax ne boobu ci 1935 lay dajeel, xam ne mi ngi ci xilaaf ak Cheikh Moustapha, jox ko sëñ Ndaam Abdourahman, mu wuutu fa magam ju baax ja fa newoon di soxna Njóoba Mbàkke. Nga xam soxna Faati Isa Jóob yaay maam Ceerno la ko Seexul Xadim tudde. Dañuy wax ne sax daanaka buñ bëggoon a xool ci njabootu sëñ bi kuñ tudde mbokk, boo ko ci génnee moom moomu du bari koy gisaat, ndax cant gu sëñ bi amoon ci soxna Faati Isa Jóob. Moo tax Njóoba Mbàkke yi ngay gis ci Mbàkke gi ñu ci bari ci tur woowu lañ jóge, soxna Faati Isa Jóob lañ leen tudde, wala ñu tudde ko seeni bàjjan, ndax soxna Njóoba moomu soxna Faati Isa lañ ko tudde woon. Soxna Musli nag daal di nekk ku dëgër nag ginnaaw buñ ko yaree boobu yareen. Kër sëñ Daam Abdourahman am na fa ñetti leer. Sëriñ Moustapha Lo mi ñëpp xamoon, mu daan waxtaane Cheikhul Xadim, sëñ Moustapha Abdourahman lañ ko daan wax, te mu daan tukki di teel a xeñtu yoonu Sëriñ Touba fi mu jaaroon ci tukki bi, dem Gabon, dem fu ne mu dem fa, indil ko murid yi ba ñëpp xam histoire bi. Kooku moom la njëkk a am ci kër sëñ Daam Abdourahman. Amaatoon na fa sëñ Fallou Lo ak sëriñ Lamine Lo, ñooñu seen njaboot ñu ngi fi, ñooñu kër sëñ Daam la leen amee woon. Waaye bi mu nekkee ci loxo yi sëñ Daam ba mu wàcc liggéey itam, Cheikh Mouhamadul Fadil la fekk mu yor xilaafa gi, mu jox ko sëriñ Issa Jenn, moom it mu am fa sëriñ Abdou Salaam Jenn mi nga xam ne fi mu ne nii moom mooy xalifa soxna Muslimatu, ndax ñee sant loo ñoom wàcc nañu, waaye sëñ Abdou Salaam Jenn mooy xalifa soxna Musli fi mu ne nii, moo des ci njabootam gi nga xam ne ñoo jaar ci jëmmam ci doomi sëñ Issa Jenn. Waaye itam ginnaaw sëñ Issa Jenn itam jox nañ ko sëriñ Hamzatu Jaxate, mu am fa sëriñ Abdul Muhaymin Jaxate. Moom sëñ Abdou Jaxate lañ ko miine woon. Sëñ Hamzatu daa amoon sëñ Abdullahi Jaxate, am itam sëriñ Abdou Jaxate. Sëñ Abdou Jaxate moomee moo doon sëriñ Abdul Muhaymin mi nga xam ne soxna Muslimatu mooy waajuram. Kon soxna Musli yi moo doon kër yim jaaroon ngir liggéeyal Yàlla. Waaye fu ci ne fu mu fi mas a nekk nag, liggéey boobu da daan matale. Li ñuy wax sumuliya mooy liggéey boo xam daa matale, dafa yaatu, làmb wet gu ne, wet goo xam nit dana ko soxla rek, te mu diine ànd ca ak moom. Soxna si daan na fa yaatale ab liggéeyam. Amoon relation nag ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko séqoon ci kilifa yi, bu dee ñi bokkal waajur, càmmiñam yi daf doonoon benn ak ñoom, ñu def ko jigéen bu sës rëkk ci ñoom. Cheikh Fall Karim juboo woon naa moom lool, ba kàddu yu xóot la daan wax ak moom.
Daan na ko wax ne boo doon góor duma sonn, ndax kon liggéey bi xam naa ne lu ci ëpp danga ma ko taawool. Loolu nag waxin la, nde doon jigéen teewute jàmbaare. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil moom dafa ne ko woon boo doon góor xam naa di su jébbalu ci kenn di la fi bàyyi. Waaw, moom wax jooju booy seet moo gën a tee xóot. Waaw, Cheikh Mouhamadul Bachir moom dañu wax ne da daan ko wax ne ko suñ lay xool ni da jëmm jigéen lañuy gis, waaye yow doo def mukk jëfi jigéen, jëfi góor ngay def. Ba léeg-léeg daan na ko tooñe di ko wax rajulatun. Xam ngeen ne rajulun mooy góor ci arab, waaye boo ci dollee taamar bu te day mel ni ku koy jigéenal, waan ko rajulatun, nga xam ne góor gu jigéen daal boo ko bëggoon a firi ci wolof loolu lay firi. Loolu yépp nag ci jàmm juñ seqoon, kaf ak ree. Cheikh Mouhamadou Fadil ne ñu bi muy teg xeeru kër gi mu bëggoon a defee liggéeyam yooyu mu daan taxawal, muy liggéeyu cere yeeg araw yeeg sànqal yeeg yu ci aju, nee na ne ko nañu tegal ko xeer wa ndax mu barkeel. Sëñ Fallou daa ñëw nee na teg di teg xeer yu daal ne ko teg ki tabaxu waañ rek nga mel ne koy waajal jumaa wala jàkka. Nee ñu soxna si ne ko ah moom de nun dañuy tàmbali rek sëriñ bay yeggale. Mu ne ko maa ngi koy tuub sax de, ndax sa waañ wi moom xam naa ne cër yooya la am. Waaw, loolu yépp ci jàmm jum seqoon ak ñoom ak nuñ ko defee woon ni seen bopp, jàppe ko kenn ci seen biir, waaye mosuñu ko xoole mukk ne ko duñu sa moroom ndax jigéen nga, waaye dañoo xamoon ne rek jigéen ni Bàmba ak góoram gi ñooyam, ni ko sëñ Musaa Ka di waxe. Soxna Muslimatu nag yaatu woon googu jëflante, yemutoon rek ci bokki boppam yi kepp wala taalibey sëñ Tuubaa, waaye ñi daan yëngu ci nguur gi ak ñi daan yëngu ci politique bi, ku ci ne amoon na ci yow ay relation yoo xam ne dara li ci jubluwut lu may mën a jariñ njabootu sëriñ Tuubaa gi rek ci wàllu gune, waaye tegoon ko ci it liggéey boo xam ne bu dagan la ci lislaam, ndax daan na baylu ay tool yu yaatu. Dañuy wax ne fi nga xam ne moom la ñuy wax Lazar, jóge fa wut si ndaam, diggante boobu tool yu yaatu la fi amoon, ba am na soxna su mu yaroon su wax ne ron yi fa nekk, garabi ron yooye moom moo ko fa defoon, moom soxna Mus, ndax ay toolam la woon. Waaye ci jamono yim yore tool yooyu la am magasin bu ko ab tubaab jaay. Magasin ba ni mu tëjee ki bagaasam rek la ko jaayee 40,000 ca jamono yooya. Soxna si jënd ko, biñ ko ubbee fekk ca oto bu ñuy wax ab jips, waaye fekk ca it ay machine, fekk ca yeneeni bagage ak xotti néeg ba ci boppam ak seng yu bari. Soxna si daal di jël yépp lu ci ne mu def ko lam ko soxlaa ci liggéeyam bi. Wax nañ ne jips ba da ko yóbbu ci ab tëgg bu nekk Mbàkke, ci xelum boppam ak xalaati boppam, wax ko plan bi bëgg mu defaral ko ko, kooku tëggal oto bi lu mel ne ay machine ak ëlleer, ba nga xam ne oto bi daa mujj soppali ko di ab tracteur, mu di ca bay toolam yooye. Ba dañuy wax ne daan na am léeg-léeg ci at mi lu mat ay 30 tonnes dugub yoo xam daf koy ñoral, te 30 tonnes duy caaxaan, ndax tonne mooy 100 barigo. Léegi bo déggal te tonne mooy 10 barigo, soo ci amee fanweer loolu kon day bari lool lool lool. Kon soxna si daan na am lu mel noonu ci am mbay yooyu nag. Bu ko masaan amit du jël jëmmi dugub ji noonu kese rek daal di koy jaay noonu njëg gi di tuuti mu ba, déedéet, da koy liggéeyaat, def ko muy matière première, mu defaraat yeneen produit yu baree baree bare, def ci lu mel ni cere, lu mel ni sànqal, lu mel ni sunguf, lu mel ni caakri ngalax, lu mel ni ki daan na defar ay lii num tuddati sax, ay njóor ndeeg cere, xeet yooyu yépp daal daan na ko defar, nga xam nit ñi dañ ko daan jël di ko jariñoo, ñi di ko jënd, njaboot gi mu di leen ci jox. Kon daal soxna Musli côté boobu musu cee am moroom. Ba mu tabaxee loolu nga xam moom lu tudde woon waañ bi ñuy defare cere yaag yu ca aju, dañ mën koo tudde ab usine, doon na waajal nu muy amee ay machine. Wax nañ ne am na ñu fi ñëwoon ay allemand ne ko woon dañ lay indil ay machine yoo xam ne danañ la dimbali ci defar bi mu gën a gaaw, waaye tamit duñ ci yam, danañ ko mën a paqueté, mu defaral ko ay paquetage yu rafet nga di ko paqueté, ñu yor bato yeeg yépp di ko jënd bu ñuy dugg ci biir géej gi di ko yore. Ba wax nañ ne am na at moo xam ne sax ñi doon dem Màkka moo leen serviroon yóbbal yi ñu yóbbu ci diggante cere ak yu ca aju, ci contrat bu mu signé woon ak ki yore woon pèlerinage su Màkka bi. Waaye soxna Musli moo waxoon ak tubaab bi ci jamono colonial, ñu waxtaanoon daa def ay contrat, signé ay contrat yoo xam ne Ay allemand yu fi ñëwoon war koo andil ay machine yoo xam da ciy installé ab usine ba di ci defar céréales yi mu ci doon defar. Waaye bañ signé ak moom kayit ya ba pare dellu, le temps que ñu koy andiwaat, ñu am ay yëf yu ci am. Ki nga xam ne moo jiite woon liggéey booba, nga xam mën nga wax rek moo doonoon ministre de l'agricole wala l'agriculture, ministre de l'agriculture, moom moo ko signé woon, waxoon ko soxna si ne ko naa la ko lijjantil, ba allemand yooyu ñëw ànd ci bañ def contrat bi ba pare. Waaye waajooju am problème ak nguur gi nag, ñu daal di koy déplacé, mu jóge fa mu nekkoon. Biñ ko jëlee foofa nag, ka fa ñëwaat moom bañ loolu, wëlbati contrat ya, daal koy defaat ci turu état bu Sénégal, ñu daal di koy signé en tant que Grand Moulin bi nga xam ne moo nekk Dakar tey di defar farine bi ak lépp lu ca aju. Mu mujj nekk benn usine boo xam ne usine nationale la, au lieu que muy nekk usine boo xam ne soxna Muslimatu Mbàkke moo koy moom. Wax nañ ne itam demoon na jamono ba amoon benn tubaab bu nekkoon njaareem ci turu nguur gi, ñu waroon ko defal ay kayit yoo xam ne daf koy autoriser mu mën a gën a yaatal liggéeyam boobu, nga xam ne fu mu koy yóbbu, buñ ci defee autorisation bi, kenn du ko gàllankoor, kenn du ko téye, waaye lu mu soxla ca bitti ci outil, ci jumtuwaay, bu ko bëggee andi du am benn gàllankoor. Nguur gi may ko ko ba ne ko na dem foofu ci ki nekk Jurbel ñu siñeel ko ko. Nañ mu ànd ak sëñ Moustapha Lo di ko signé ji, dem kooku tubaab bi tàllal ko loxo pour jox ko loxo nuyu, mu ne ko man duma jox góor loxo, daal ne ko joxal loxo Moustapha mi ma àndal soo bëggee. Tubaab bi mer loolu, gàntu ba lànk bañ koo siñeel kayit ya. Soxna si ne ko ndokk, waaye moom diineem du ko foye, waxuma ak di ko jaay, daal di wàññi ko bàyyi signature boobee. Mu toogaat bi jëmmi jamono, ñu daal di ne ko na dem Dakar, su demee Mamadou Dia dana ko jox contrat boo xam ne bu ko signé loolu daf koy may lim commencé woon ak état bi, te waa ji la ñu déplacé woon tax ñu gàllankoor ko ba usine bi ñëwatut ci moom, danañ ko mën a continuer defaraat ko ba mën cee jotaat. Mu daal di jóge fii dem ba Ndakaaru, dem kër Mamadou Dia, ñu ne ko ma nga ca pale ba. Mu dem ca pale ba, Mamadou Dia aussi bëgg koo jox loxo. Ni ngeen ko xamee, saa bu nit jógee pour liggéeyal Yàlla, seytaane dana jóg ànd ak ñam jàkkaar lool ngir yàqal ko. Mamadou Dia bëgg koo jox loxo, mu gàntu. Bi mu gàntoo, Mamadou Dia tamit mer ci loolu. Nee ñu mu toogoon di jàng alxuraan fa mu toog di xaar. Mamadou Dia ne ko seen njàng mi ngeen war a bàyyi, fu ngeen dem di ko fa jàng. Mu ne ko man alxuraan Yàlla ji fu ma dem danaa ko fa jàng. Werante woowee tax Mamadou Dia mer, dem bind loo xam ne bokkut ak liñ ko bindloo woon, ndax dafa waroon bind ne état bu Sénégal mu ngi jox accord soxna Muslimatu Mbàkke ne kayiti usine bi mu tàmbale woon di toppatoo dañ koy continuer eggaleel ko ko ba mu jot ci, pour mu signé ne d'accord na ci. Mamadou Dia dem wëlbati texte ba, daal di bind ne soxna Muslimatu Mbàkke moo signé ne léegi bàyyi na kayit yi mu doon topp ci état bi, bàyyi na ko léegi soxlaatu ko, daal koy jox ne ko signeel. Comme soxna si Mamadou Dia merloo na ko ba mu xas mer, bi muy signé du fa nekk naan kenn xoolal ma ko wala liir ko wala dara, dafa signé rek daal di dem. Mamadou Dia nag merloo googu mu merloo soxna si wex na ko xat, ndax loolu ci même bis bi dañu wax ne signature bi ay digg bëccëg la woon, ay heure 3 heures ci bëccëg, waaye balaa jant bi di so jàpp nañu Mamadou Dia ca bis boobu. Moo tax nee ñu moom la mujj recevoir foofa ca pale ba, ñu daal di koy jàpp ci jàppam boobu ñépp xam. Bi soxna si ñibb si sax dañu wax dañ koo booleek ay gendarme yu ko escorté ba mu ñibb si waat njaareem, ndax booba yoon wi amutoon sécurité, ndax dañoo defoon sax couvre-feu pour jàpp biñ doon jàppi Mamadou Dia. Kon soxna Muslimatu ngoog taxawaay yépp amoon na ko, waaye ak gàllankoor nañ ko lépp ba tax mënta jot ci bitim réew ak lépp, teewut moom mu daan wéyal mission bi ko taxoon a ñëw, te mooy dimbale njabootu Sëriñ Touba gi, ndax daa wéy di defal ay cereem ak arawam taalibe Sëñ Touba yi ak jullit yi ci réew mi nag, te sax duñu ay taalibe Sëñ Touba, waaye ci yeneen turux suufiye yi lañ bokk, tey soxla lu mel noonu, ñépp xamoon ko di ko wut si ci moom. Moom sax kilifay diine yi moom fu mu ci mën a doon ci këri diine yi buñ ko masaan soxla di leen ko daan jox àddiya, waaye bu dee koo xam ne it nitu individuel nga ñëw soxla ko, Ñu defal la ko ci njëg yu xéewale ba nga mën koo yóbbu fa nga jëm. Mu yaatu lool nag, waaye doonoon ko mën a dimbali nit ñi. Daan na dem cib dëkk bay bëgg a tàggoo, gane fa, laaj ñu fi amee bor, ñu fi sonn, mu fayal nit ña seeni bor, dimbali ña sonn ci àddee yiñ ko joxoon ak lam fa ëndaale woon, boole ko lépp def ko ca doog a ñibbi ak loxoy keseem. Waaye nekkoon na ko dogu ba ci Senghor, ni mu ko bëggee woon, ni mu baaxe woon ci moom, daan na ñëw Tuubaa di ko seet si, lu mu ko mas a mën a dimbalee ci nguur gi daan na ko def. Waaye teewul bis soxna Musli dem na ca pale ba war a wa dugg rek, Senghor daal di ñu ne ko na toog xaar ko, mu toog di ko xaar ba Senghor génnee rek fekk ko mu toog, mu daal di ko jàpp loxo soxna si, bank loxoom lëmas ko ci biir kol gi, daal di ne ko jàmm nga am Senghor, jàmm rek Senghor, jàmm rek, bañ di ko ree ci waxin wi. Waaye mu ne moom noonoo ko gënal muy jox loxo koo xam ne góor la. Nee ñu Senghor sax loolu daf ko mujj def ay ree, ndax jàmm rek nga Senghor, jàmm nga am Senghor ji mu ko doon wax, moom dafa mujj reeloo ko. Waaye lu mën a xew loxo yaa ngi mu lëmas ci biir kol gi ngir bañ koo jox loxo. Loolu nag mooy sori luy niroo complexe. Ñun suñu jamono ji ñu toll, loolu rek buñ ko jàngoon soxna Musli mu doy ñu. Ñun bari na ci ñun jigéen jooy xam fii mu fonk diine di góorgóor lu masaman, waaye bu génnee Tuubaa tuuti rek dem ci benn daje boo xam ne góor ñaa ak jigéen ñi dañoo jaxasoo cambar cambar ji, mu mel ne foofa la juddoo woon, ku ko jox loxo mu nangu, yu bari mu bàyyi ko ndax mbooloo mooma. Te Sëriñ Tuubaa day wax ne bàyyi loo daan def ngir nit ak def loo daawut def ngir nit, moom la ñuy tudde xaqiqati njistal. Waaw, te njistal nag baaxut ci diine. Lii nag mën nañ ko tudde complexe. Waaw, complexe mooy sa dignité ji nga amoon, sa daraja ji nga amoon, nga gis keneen xeeb sa bopp ci kanamam ba wacc sa lool jàpp ci loolam. Loolu nag dara jaru ko ci àddina. Ku jël ci Sëriñ Tuubaa lenn loolu doo ko def. Taalibe bu gëm Sëriñ Tuubaa sax loolu waroo koo def, rawatina koo xam ne doomam nga. Moo tax soxna Musli radiyallahu taala anhu noonu la meloon, ku fonk diineem, ku taqoo diineem, activité am yu bari yi ñu la wax, diplomatie bi mu feese woon dell, mësu koo tax a bàyyi daray lislaam. Julli du jot julli wut, jàng Alxuraan du jot jàngu ko, wird du jot wirdul, waaye liggéeyam boobee tam du jot defu ko. Organiser woon, takkoon ay yëgukaayam ba ay waxtoom lépp mu def ko ci lim ko war a def. Noonu la meloon. Kon kooku mooy soxna Muslimatu Mbàkke. Moo tax nga dégg Sëriñ Musaa Ka ca waye moom koy way ay abiyaat yu gudd la, waaye bayt bi may indi dafa tënk liñ fi wax lépp. Mooy pendal mu gën tubéy la jar naa raamal, meeteel ga moo gën kaala yañ araamal. Waaw, kon moom boroomu kumba la, waaye boroomi tubéy dabuñu ko, waaye itam boroomu meeteel la, waaye boroomi kaala dabuñu ko. Kon kii mooy soxna Muslimatu Mbàkke. Ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem. Nii la dunde ba ni mu wàcce liggéey, njabootam di ay boroomi xam-xam, di ay keno ci yoon wi, di ñoo xam ne bu seen maam ji delsi woon kenn du soppi toogaayam. Waxuma la ay doomam waaye ay sëtam rek noonu lañu mel ba léegi si. Ñu ngi santaan ñépp, di gërëm, di jégglu nag ci guddal gi. Soxna Muslim moom ak dundam dafa yaatu, jeexut sax nag, dañoo indi yi gën a l'essentiel rek, bàyyi ci des. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.